Da dul jëf yu ndaw. Maa ngi gis kàttu barkeelu wi bayitu Sëriñ Tuubaa wi lañ ci bind: yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Lii bu ko Sëriñ Tuubaa di wax wéet na lool, ndax ma ko waxee ci àllub Gabon. Weeru koor wi teru, amul lum xadde, amul lum ndogoo, waaye teeroo weer wi nii ne ko gan gi ma mës a dikkal yaa ci gën, indil nga ma mbégte ak këppi leer. Maa ngi lay wax ahlan wa sahlan. Buñ ko dee tekki ci anglais mooy soyez bienvenue, welcome, mooy ahlan wa sahlan. Maa ngi lay yaatalit. Ahlan mooy dikk nga sa ñoñ, sahlan dikk nga fi ñu lay na yombalee sa mbir, dikk nga fi ñu lay yaatale. Kon nag su ngeen dëkkee ci ab dëkkam, seen xel nekk ci loolu, joxe ndog, dugg ci hôpital yi, dugg ci barab yi nga xam ne jàpp ngeen ni ñooñee am na lu mu demee ci ñoom wala danañ guddee, te gaawee dog daa bokk ci sunna yi. Sëriñ Tuubaa nee na masnuunuhu salaasatun inda labib taajilun al futuura waaye min ba'dil xurub. Sëriñ Tuubaa nee nag danañ gaawee dog, waaye nag dañ bàyyi ba jant bi so. Nee na buñ jéggee ne gaawee dog rek, jant bi lang rek nga daal di dog, nee loolu kenn du ko def. Kon su ngeen di jëf-jëf yu toll ni ci dëkk bi, ñëw di ko seedeel sëñ bi ngir bëgg mu ñaanal leen ci, kon jëf la yoo xamante ne bii teg ngeen ko fu teguwaay, bëgg ngeen it mu dëgër, ndax moo leen indi fii. Soxna si ñu bind ci kii bi,